Ndeysaan pare nañu. Ndeysaan Baye Mandiaye mi ngi ci dernier réglage yi. Waaye Pa Moussa Diop jërëjëf. Waxi garmi noppi garmi ñoo koy dégg. Man samay wax ku yorul noppi garmi doo ko dégg. Bilaay maa la wax loolu. Singaan Njaay jërëjëf. Waaw, man waxi garmi laa yor, noppi garmi dégg samay wax. Kii nee na combat du siècle mooy Anaconda ak Modja. Ndeysaan ndeysaan mbokk yi, Siteu bu anti pare na, mi ngi taxaw taxaw di xaar. Waaye Pambaay bu Thiès wax nga dëgg. Waaye Pa Modou Mbaye le grand monteur. Siri Anne Marie Bey, mais maa ngi lay nuyu.
Mais du yàgg dara ñu dem ci grand combat bi.
Moom kay daanaka ñoo ngi ca. Mais Bamba infographe aussi Bamba. Bamba infographe ma nga ca Italie.
Dañuy seetaan.
Waaye Bamba nuyul ñu waa Italie, nuyul ñu waa Lecce, nuyul ñu waa Torino, nuyul ñu Napolitano, waa Napoli. Napoli su ma ko waxee sama xel day dem ci Fallou Niang.
Fallou Niang.
Fallou Niang Baalo. Waaw, Fallou Niang mbokkum nday Moustapha Niang ca Napoli. Noonu Coro Niang mooy seen mag. Maam Xaar Niang ma nga foofa ca Napoli. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Napoli yëpp. Bégg naa leen bu baax Fallou Niang, chéri Marème. Bàyyi ma kumba maa ngi lay nuyu. Ndeysaan ñaari xale yi woo nañ leen. Bamba ne woon naa la. Mais looy bañ? Looy bañ mu yegsi. Mais bu ko wutal bis. Bés baa ngi noonu, bisu le 15 décembre. Mbokk yi, bis bi bis bu mag la ci wàllu lamb, ndax ñaari espoir yi koy bëre, ñaari espoir yi ci daje. Ndeysaan arbitre bi da leen di seet. Baye Mandiaye lay xool ndax dafa yàgg fee, ndax diwoon na dara lu niin wala déet. Ndeysaan Ibrahima Bayo merci. Mansour Cissé jërëjëf. Bilaay ndeysaan.
Mais lamb yaa ngi commencé difficile de.
Ndeysaan mbokk yi, Siteu bu anti moom moo ñu wan ginnaaw. Baye Mandiaye moo ñu wan kanam mbokk yi. Ndeysaan arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, di leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ mbokk yi. Drapeau madame Sawe ngi noonu. Ndeysaan tey bésu jam production la, série Bellingham. Ndeysaan arbitre bi sifflé na combat bi. Laay laay la laa. Mbokk yi, il est 19h57. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Siteu bu anti. Laay laay la laa, daw na ko bal, bal na ko, jàppante nañu, bal caxabal, bal caxabal. Laay laay la laa, arbitre arrêté na combat bi. Nee naa la ñaari xale yi danoo ñemente.
Combat bi nii la mën a demee ndax ñaar ñu koy bëre.
Nii rek lay demee.
Parce que kenn ku ci nekk da ngaa bëgg a génn. Kenn ku ci nekk da ngaa bëgg a dem. Arbitre bi sifflé waat na combat bi bàyyi ba.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan Siteu bu anti moo ñu won ginnaaw, mi ngi jiital tànku ndeyjoor bi. Waaye Baye Mandiaye moo ñu won kanam, xale bu ndaat bi. Laay laay la laa, jàppante raak raak, laay laay la laa. Arbitre dafa sifflé.
Arbitre daa sifflé moo tax. Moo tax dama ko bëggoon wax fan mu demee nii. Dama laa bëggoon wax Siteu bu anti na maytu, na ko jox cër. Te xam ne Kenn ku ci nekk.
Waaw. Waaw, dafa yaa xam ci. Baye Mandiaye am na benn avertissement.
Benn avertissement moom moo génn.
Mais Siteu bu anti aussi li muy bëre, est-ce que assuré na?
Waaw, na def ndànk.
Na def ndànk. Baye Mandiaye ndaanaan la, daa mën a bëre de.
Waaw, moo tax ma ne ko na def ndànk. Ñoom ñaar ñu ngi leewtoo.
Daaw na ko jël.
Na jël.
Dafa bëgg a jeexal combat bi automatiquement.
Te du yoon.
Parce que il est trop confiant.
Waaw.
Ah, lan moo tax? Lan moo tax ki ngay bëreel booy bi du cuune? Baye Mandiaye dañuy génnaat, génn nañu.
Mais combat bi doy na waar.
Non, day neex.
Ñaar ñu koy bëre dañoo am jom.
Ñaar ñu bari jom lañu.
Ñaar ñu koy bëre dañoo dégg.
Ñaar ñu bari jom lañu.
Ñaar ñu mën a fecc, ñaar ñu mën a bëre lañ boole.
Ñaari ndaanaan lañu.
Ñaar ñu waane.
Arbitre bi woowaat na leen. Arbitre bi woo na leen.
Xam nga kay Lirou Diane koy indi.
Arbitre bi sifflé na.
Kii Lirou Diane koy indi, kii Ada Fass koy indi.
Maa la wax loolu. Fass yàgg naa bëri ndaanaan.
Ak yàgg bëre ay
Laa ilaaha illallaah, jàppante nañu, jàppante nañu. Mais Siteu bu anti laa xamul, laa comprendre wul lan moo tax automatiquement mu bëgg jeexal combat bi, lan la?
Fi mu nekk nii moom dafa dugalaat, dafa dugal carrément Baye Mandiaye ci biir combat bi. Baye Mandiaye dafa dugg carrément ci biir combat bi. Dafa dugg ci combat bi Baye Mandiaye. Baye Mandiaye am na deux avertissement. Ñu ngi lewtu. Ñu ngi lewtu dox ci kawam. Jàppante nañu.
Combat bi mën naa jeex.
Siteu bu anti bal na ko. Laa ilaaha illallah.
Mën naa jeex de.
Siteu bu anti Baye Mandiaye.
Na teey.
Jàppante nañu. Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor jërëjëf, ñu ngi lay nuyu. Laa ilaaha illallah. Sa Touba bu ñu fàtte ci ñaan.
Mais sëñ Abdourahmane.
Ndeysaan ñuy jàppante ñoom ñaar.
Waaw, sëñ Abdourahmane maa ngi koy nuyu. Ñoom ñaar.
Raak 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 dalay daan. Lu xew? Lu xew? Lu xew?
Mais Siteu bu ante lu tax mënta dal?
Mais Siteu bu anti dalul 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 dalul. Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Mais bëreel waay.
Baye Mandiaye bëreel, concentré wul ci combat bi comme ni nga concentré woon.
Arbitre bi wax na leen ko, sifflé moom moo leen di boole.
Moo leen di tàkkale, loolu la leen waxoon. Arbitre arrêté na waat na combat bi. Lu xew?
Ay waay bëreel.
Booy seen combat bi métti na.
Non, day metti.
Waa Siteu bu anti fi mu nekk nii mi ngi commencé faible, mi ngi commencé jeexal.
Parce que génnee dafa metti.
Énergie bi mu joxe moo bari. Baye Mandiaye am na trois avertissement ah voilà. Siteu bu anti am na benn. Arbitre sifflé waat na combat bi.
Arbitre bi sifflé waat na ko. Siteu bu ante ak Baye Mandiaye.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Mais Jamaïcain xaw ma nu mu def ba taxawal lii.
Combat bu neex la taxawal. Ñu ngi lewtoo. Quand c'est beau, c'est sur la Bantamba TV. Mbokk yi, Baye Mandiaye sunu càmmoñ, Siteu bu anti sunu ndeyjoor. Actuellement ni ñoom ñaar nag ku ci ne yaa ngi ne teg li nga jot a fournir dafa bari.
Lii laa d'accord taxaw.
Normalement Siteu bu anti dafa waroon wàcc ba tolloog moom, mais Baye Mandiaye toujours mi ngi sóoraale ne Siteu bu anti day ñëw, te buy ñëw day indi laaw boo xam ne wóorul, laaw ba muy indi assuré wul, parce que à tout ca kaw la, à tout moment Baye Mandiaye mën na ko bët.
Te laa ba ca kaw la.
Léegi nag naan na lool, nee nañ ko rek leel taxawal. Baye Mandiaye day cuune ba nga ñëw bëgg a pamte pamte combat bi. Baye Mandiaye du la may loolu, ndaanaan du bëri kat la.
Du la ko may.
Ñu ngi lewtoo.
Baye Mandiaye la.
Baye Mandiaye Siteu bu anti.
Mais Talfa Pokola.
Waaye loolu mooy loolu moom combat boobu moom combat Paul 4 Paul Talfa Pokola ah Lac Rose Liss Ndiago boy yooyu combat moom boo bëggee dégg-dégg c'est le combat des gladiateurs.
Waaye yow. Waaw. Dafa combat yoo xamante ni dafa jaar.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo ba tey. Waa xam nga Siteu bu anti li tax mu jéggi saay taxaw coono da koo dab ci diggante bi.
Góor balaa nga ko yeb.
Ah yow tamit da nga koy yow tamit. Fi mu ne dem na ba xam ne Baye Mandiaye caaxaanu la, moo tax mu taxaw di déglu. Arbitre bi arrêté na combat bi, da leen di woowaat. Mais Baye Mandiaye dafa liggéey ci combat bi ah, parce que physiquement boo xoolee Siteu bu xan anti xool Baye Mandiaye da ngay yaakaar ni Siteu bu anti moo gën a pare.
Diggante bi sax daf ci màggal.
Fekk du loolu ah, ndeke fekk jàppante wunu ba ku ci ne yëngal sa morom doo comprendre.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Diggante Siteu Baye Mandiaye. Am ndeysaan am ñaar ñu ngay leetoo ñu ngay waaw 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 Siteu.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ah, bu ñu jàppante mën naa jeex.
Combat bi combat jànk dëgg la. Waaw ndeysaan Siteu ngi dox ci kawam, Baye Mandiaye mu ngi
Laay laay la laa, Baye Mandiaye yi la bëggoon dajeeg moom. Daje.
Siteu ngi liggéey.
Dalay file, dalay daan. Baye Mandiaye. Laay laay la laa, Baye Mandiaye takk na ko. Baye Mandiaye jàpp na waa bo ñaari booy yu mën a bëri la nag.
Ñaar ñi dañoo mën a
Ñaari ndaanaanu bërikat la. Arbitre arrêté na combat bi.
fexe na ba égaliser ak moom. Fexe na ba ku ne am nga deux avertissement.
Xale yi bëree ñaari xale yi promoteur bi kontaan na.
Mais Baye Mandiaye la mu dajeeg booy bi looloo garaaw.
Mais lam ko kot fii la nag, loolu dafa garaaw. Ku ne am nga deux.
Laay laay la laa, mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Siteu bu anti ak ki nga xamante ne ni moom mooy Baye Mandiaye, ñoom ñaar. Ñoom ñaar seen combat metti na. Ñoom ñaar bëre nañu, xeex nañu. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk li nga yaakaaroon amul. Kenn ku ci nekk jàppoon nga ni boo jàppee sa morom mu jeex. Waaye làmb ji wane na ko. Làmb ji wane na ni jom ak fulla ak fayda moom mooy bëre. Nekkate contact lu am solo la ci làmb. Lii contact moom moo leen ko.
Mais contact boo os moo lay may lii. Mbëri nañuy dem ci école de lutte di contact te wàññi saal yi di contact.
Waaw.
Contact ba os.
Ah,
Dafa baax.
dafa baax.
Mbër bu la dàq contact moo la gën a taxaw physique.
Tey jii kenn ku ci nekk fi nga àggoon sa morom contact moo la ci génnee. Bu dee woon contact waaye di nga kon lëng nañ la.
Baye Mandiaye ak Siteu bu anti.
Mais combat bi neex na trop waay.
Ah non, ñaari ndaanaan ay bëri.
Siteu bu anti Baye Mandiaye.
Laay laay la laa.
La la ñoom ñaar dañuy bëre day doon moom loolu Yàlla ko def.
Man li may ragal mooy Baye Mandiaye dajeeg moom egg ko fa sori. Parce que ni muy songee ndax baax na ni muy laawee.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Daa dina nekk ku bëgg a gis combat bu neex.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Baye Malick Kane Gueye moom tamit ñu ngi koy jaale waa Ginnaaw Raay gépp. Moo nekkoon le délégué de quartier de Ginnaaw Raay Sud.
Ah, Malick ndeysaan. Waaye ñu ngi koy jaale.
Ndeysaan sunu baay Omar Mbaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko.
Amin waaye bilaay ndeysaan.
Il est le premier chef du quartier bi nga xamante ni moom moo njëkk a nekk foofu si Ginnaaw Raay Sud. Waaye Ginnaaw Raay yàgg naa bëri ay nit ñu baax, nit ñu bari valeur, ay góor pire.
Oh ndeysaan. Waaye Yàlla na Yàlla xare ko àjjana. Mais ginnaaw raay du tey. Ginnaaw raay daa yàgg.
Nuyul ma Maam Jaara Fam, une grande dame honorable député.
Maam Jaara Fam honorable. Ndeysaan.
Mais nuyul ma monsieur le maire Ablaye Diop, le premier magistrat de la commune de Guinaw Rail Sud, l'infatigable.
Ablaye Diop. L'infatigable.
Abi bàyyi lamb ji jeexoon na.
Arbitre bi woowaat na leen ci digg géew.
Arbitre bi woowaat na leen. Bama Ndiaye am na 4.
Waaw, Baye Mandiaye am na trois avertissement, Siteu am na un. Nag Baye Mandiaye day arrière.
Baye Mandiaye trois.
Ah, quatre nga wax.
Waaw.
Quatre wala trois.
Mbokk yi ñu ngi lewtoo.
Ma ne ah cause combat ma ne cause combat day arrière rek.
Laay laay la laa, jàppante nañu.
Mën naa jeex de.
Waaw, normalement su ma doon Bama Ndiaye dama koy jéem a jeexal fii.
Koo bëgg a génne.
Su ma doon Bama Ndiaye dama koy jéem a jeexal fii.
Ñaari mi Siteu bu anti Baye Mandiaye jàpp nañu.
Mais seen combat doy na waar.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Lamb ju terrible lañu.
Laay laa, Bama Ndiaye lan la bëggoon foofu? Daf ko bëggoon plaqué.
Bëggoon a plaqué. Mais daa sori.
Siteu bu anti ak Bama Ndiaye, ñaari xale yi daal loo ci mën a wax ak loo mën a dégg mooy remplir nañ seen contrat. Xeex nañu, bëri nañu, ay ndaanaan lañu.
Baye Mandiaye dellu saako yi.
Jàppante nañu ba tey.
Ñu ñaan Yàlla lamb ji jeex fii.
Ndeysaan.
Ñu mi-temps xale yi dañuy door a toog.
Ndeysaan, waykat yi ngay dégg de.
Waa ñoom ngay dégg ay ndaanaan lañu géwël yi. Ah, da ngaa mën a am bés def ko ba mu neex te boole woo ci géwël yi, daa mën a ne.
Waykat yi.
Ah yow tamit, ah yow kat ndaanaan yi ñu ngi noonu toog.
Waykat yi.
Ah yow tamit, lamb culture la. Waaw, Alaaji Abdou daan na wax naan boo bëggee air, boo bindee sa air ba mu yegg, boo bëggee mu neex, jox ko géwël yi ñu wutal ko air. Waaw, daan na ko jox Abdou Aziz Mbaye ak Daaw Góor Moustapha Mbaye ñu wutal ko air. Waaye pour yow min nuuri hi boobu, waaye way woowu pour yow lan la yow? Géwël yi ñoo ko neexal, ñoo ko wutal air.
Ba mu neex.
Mais xoolal boobu air, ki ko bind moo mën a bind, waaye ñoo wutal air waay waa.
Waaw, loolu amul. Waaw.
Waaye yow tamit min nuuri hi yow loolu maa yow tamit loolu kenn da koo attan.
Ah, layluma. Waaw, loolu dafa fees.
Arbitre bi arrêté na combat bi, mi-temps nañu, mi-temps nañu.
Mi tànnanu.
Waa ñaari xale yi ay ndaanaan lañu. Baye Mandiaye nee na leen jóg leen. Guddi guddi Géejawaay nee na moo bañ.
Waaw, nee naa affaire bi du volume.
Déedéet, nee na du volume lan la wax. Laay laay la laa.
Mais combat bi doy na waar.
Mais Talfa gamer bi ak Diop 2 waa lii mbaa jàmm la.
Anamu.
Ah yow da nag ñoo naroon a xaañ rek. Ah xaañoon nga ñu de, daloon nañu ba pare. Laay laay la laa.
Baye Mandiaye ngi noonu yow.
Baye Mandiaye ngi noonu. Ba pare Baye Mandiaye dafa mel ni xola, dafa mel ni ku musul bëre, ah sonnul de.
Noonu liggéey na ci combat bi.
Ah Siteu bu anti moom la coono gën a dab ci combat bi man ci sama gis-gis. Waaw. Ndeysaan. Waaye Mansour Cissé waay jërëjëf. Mais maa ngi nuyu waa Pout, ñu ngi ñuy seetaan en direct sur la Bantamba TV.
Waa Pout. Koo fay nuyu?
Mais Bekay Diop, Bekay Diop ma nga dëkk ca Pout, dëkk ca boulangerie Jàppo en face.
Koo fay nuyu?
Ah Bekay Diop nit ku baax. Waaw chéri madame Diop, mama Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw Bekay nuyul ma waa kër gi yëpp. Waaye ndeysaan NGB waay nuyul ma waa NGB waay, ñaari tali biscuiterie Grand Dakar ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Et maa ngi nuyu waa Kañu Gaynde ah bu baax, ñoom ñëpp actuellement nii ak àdduna ngi seetaan Bantamba TV. Ah ñu ngi nuyu waa Koñu Gaynde wa,
Mais li ma ci gën a neex mooy li kër yi di jug, looloo ma ci neex.
mais maa ngi nuyu waa Orléans, waa Koñu Bagaar, ah di nuyu bu baax waa Modou Ballon 11 Diable NGB bi yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ah. Mais maa ngi nuyu waa ASC Jokko, maa ngi leen di nuyu.
Waa ASC Jokko way, ah ñun fa la ñuy yeewoo, fa lañ dëkk.
Waaw, ASC Jokko.
Waaye yow ginnaaw raay mooy ngeen gi dëkk, neex la def. Ginnaaw raay fa la Maam Jaara fam dëkk.
Ginnaaw raay dafa neex de.
Ginnaaw raay yow tamit fa la Maam Jaara béy dëkk.
Baye Balla Mboup fa la dëkk.
Mais ginnaaw raay fa la Fadal Ñang Dakar bës dëkk.
Fadel fa la dëkk.
Ah mais ginnaaw raay fa la Abdoulaye Diop dëkk.
Ah. Père Ose Eze fa la dëkk.
Ose Eze fa la dëkk. Mais Ale Fall fa la dëkk.
Ale Fall fa la dëkk.
Lat Koura ah ndeysaan Lamine Kane,
Waaw. Lamine Kane ku Yàlla baaxal.
ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee.
Mais nekkee ginnaaw raay am na ay ndaanaan.
Ah yow tamit foo ne ah waa tali bu xonk bi ñoom ñëpp ñu ngi seetaan Sidi Gueye, Ousmane Ndiaye, Maguette Mbaw, góor gi ma lay wax léegi, Omar Mbaw moo jur Maguette Mbaw, kooku suma rakk la.
Waa pharmacie Sëñ Fallou. Ndeysaan.
Ñu ngi leen di nuyu. Laay laay la laa mbokk yi, arbitre bi woowaat na leen, jarul yéexal, gaaw leen la leen wax.
Waaw.
Waaw bu njëkk nag dañ ne woon 19h30 ñu soufflé grand combat, mais léegi lii tamit war nañ koo xoolaat de.
Fi ne boo sonnee nag mi-temps bi day gaaw ci yow.
Dañ ne woon 19h30 la làmb ji di jeex.
Ña ko waxoon nag ñoo fi jóge de.
Ah waaw, mais dañ ko war a continuer.
Ña ko waxoon ñoo fi jóge. Waaw, ñu xool. Loolu am na ci solo. Ndax da ngay teelee gi sa kër. Waaye ñu ngi waajal deuxième mi-temps bi. Ñu ngi leen di làmbaat ndax niin nañu wala niinunu.
Waa Ndeye Daba Kan ndeysaan wax nga dëgg de, Mamour Fall Kokki kooku c'est mon ami, sama rakk la, suma xarit la ndeysaan. Ah moom itamit ma nga ca Milan ca Italie. Arbitre bi woowaat na leen. Ndeysaan bu fi xaar mbay ma jaaga nekkoon ba ne bàyyi leen seen yaaba ji te laale laale baaxu góor. Ndeysaan arbitre bi mi ngi wax ak ñaari xale yi, woowaat na leen. Arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen. Pare nañu. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Baye Mandiaye, ah Baye Mandiaye day bëgg a jeexal combat bi. Laay laay la laa raak. Siteu bu anti songu na ko, bal na ko. Lan la Siteu bu anti bëgg? Siteu bu anti
Nee naa ko na def ndànk nag.
non dafa war a def ndànk, parce que nee naa ko ki ngay bëreel tamit dafa pare ci combat bi. Ah Baye Mandiaye boo xoolee li mu riposté fii yëpp dafa pare combat bi.
Xam ni ndaanaan la. Préparé na ko.
Mais Siteu bu anti dafa bëgg a jeexal combat bi.
Te làmb loolu jeexalul làmb.
Déedéet.
Làmb na nga koy jox cër. Gannaaw Lamine Kan
Waa Lamine Kane ndeysaan kooku suma waay la.
ñu ngi koy siyaare.
Jàmbaar.
Làmb ji baa du jeex.
Jàppante nañu Siteu bu anti ak Baye Mandiaye.
Ndeysaan Dibor création.
Waa Dibour kooku suma rakk la.
Kooku moo kuy waajuram.
Kooku Dibour ko jur.
Ah.
Bëgg yaay ji moo tax mu ti ibbi atelier tuddu ko yaayam Dibour création.
Waaw. Waay Dibor waay.
Mbokk yi a fogana séeréer mexe sim naa num ñu ngi leen di nuyu.
Mais xanaa nga mos a dem siin.
Déedéet musuma faa dem.
Mosoo dem siin sax.
Damaa dëkk ak imaam Abdourahmane Thior borom Baasul ak Basaar Caalaan ak Jirnda ak Firdawsi ak Kaadu génn nañu. Lu xew ñu xool lan la arbitre bi di wax. Avertissement day am waaye Roune ndeysaan Roune moom tamit le grand coach.
Roon
Arbitre bi woowaat na leen avertissement.
tolloo nañ wala.
Waa kooku am na deux trois la wax. Siteu bu anti am na trois. Baye Mandiaye
Waaye ji làmb. Làmb ji day na waar. Indi na ko ci digg géew bi. Mais ñaari xale dañoo waane.
Dafa andi Baye Mandiaye. Ñoom ñaar dañuy naxante day jokaas ke di ñëw.
laay laay la laay ñu ngi liwtu
Mais ñaari xale dañoo waane.
ndeysaan.
Baye Mandiaye li ngay def ni boo ko defee Sénégal la de. La ilaha illallah.
Baye Mandiaye ak Siteu bu anti mbokk yi. Baye Mandiaye sunu càmmoñ, Siteu bu anti sunu ndeyjoor. Man de franchement ku ma ne woon combat bi dina yàggee ni du ma ko gëm.
Waaw, doo ko gëm. Ndax ñaari attaquant la. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi ne tekk di lewtoo. Siteu bu anti moo jiital tànku ndeyjoor. Baye Mandiaye moo jiital tànku càmmeñ. Mu nekk combat bu doy waar ci ñoom ñaar. Xoolal ki naan les reporters du peuple.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo ba tey, ñoom ñaar ñu ngi ne teg ku ci ne di diglu sa morom. Siteu bu anti mi ngi dox ci kawam jàpp na ko. Ah, Siteu bu anti rasu na Baye Mandiaye. Siteu bu anti
Ñaari loxo bi.
jàppante nañu. Baye Mandiaye jàpp na, non benn loxo bi moo jàpp, benn loxo Baye Mandiaye moo jàpp, wala beneen bi mi ngi ci waa ñaar, déedéet benn bi rek a jàppagum de.
Ñaari ba jàpp. Mais bi ci kiw saa la jàpp.
Siteu bu anti mi ngi yóotu ngir jàpp, mais bu fekkee ñoom ñaar danoo jàppante ku nekk ndengeñ te combat bi du dem fenn.
Bëre bi day bloqué. Waaw, foofu bëre bi day bloqué. Baye Mandiaye ngi koy buux. Baye Mandiaye da ko bëgg a génne.
Mais fils de Sadio aussi.
Fils de Sadio.
Mais anamu xale boobu ndaanaan la, xale boobu buy bëri ginnaaw raay dañuy génn. Xale boobu na ko promoteur yi jox combat. Ay adversaire am nañ ko jël.
Mais Sadio Ndiaye baayam. Mais Sadio Ndiaye mooy baayam.
Fils de Sadio di ndaanaan.
Kooku saa buy génn ginnaaw raay dañuy génn. Champion la moo fi mujjee daan kële bébé ama bu Malika. Mais ñaari mbër yi seen combat dafa tëju.
Waa seen combat non boo bu ngeen jàppante ku ne ndengeñ kay combat bi dafay tëju.
Day tëju. Ñoom ñaar combat bi tëju na. Ñu ngi ci wetu saako yi ñoom ñaar. Bu yàggee tuuti arbitre bi da koy arrêté indiwaat leen ci digg géew bi. Ñaari mbër yi ba léegi.
Ndeysaan ba tey ñu ngi jàppante ñoom ñaar.
Xam nga ñoom ñaar nag fi mu ne nii coono dafa commencé di ñëw. Dañoo tàmbali di sonn. Parce que combat bi moo tàmbalee yàgg.
Ndengeñ bi dafay tëj bëri bi.
Waaw, ku ci nekk da ngaa ndengeñ taxaw.
Ndengeñ bi day tëj bëri bi, jàppante rek ndengeñ. Et puis loolu d'habitude boo ko defee arbitre day arrêté combat bi. Woowaat leen, bu yàggee da koy arrêté. Parce que règlement bi dafay tare loolu.
Ñoom ñaar ñu ngi ne teg.
Mais combat bi metti na de.
Metti na lool.
Ku ci tëdd di nga nelaw de.
Ba tey ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Ba tey ñoom ñaar ñu ngi jàppante, ku ci ne ne teg.
Xam nga dañoo commencé sonn moo tax. Dañoo commencé sonn.
Arbitre arrêté na combat bi. Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Baye Mandiaye sunu càmmoñ, Siteu bu anti sunu ndeyjoor, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo.
Mais Baye Mandiaye li mu takk dafa mel ni dafa bari.
Waa des fois takkaay yu bari yi nag da lay diisal. Dina toll foo xamante ne yëpp dootoo ci bëgg dara, da ngay dindi benn par benn di sànni.
Si te pourtant da nga koy jëlee fa sori. Waaye boo ñëwee dootu la saf dara. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Siteu bu anti ak Baye Mandiaye. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw di lewtoo ak sa morom. Combat bu doy waar la ci ñoom ñaar. Baye Mandiaye cokkaas na. Siteu bu anti fayu na. Lan la ñuy def? Lan la ñuy def ñoom ñaar? Siteu bu anti. Siteu bu anti ak Baye Mandiaye ba léegi. Jàppante waat nañu. Jàppante waat nañu, luy bëgg am. Lan mooy bëgg am? Baye Mandiaye fa mu ko egg sori na. Baye Mandiaye fa mu ko egg sori na, luy bëgg a xew. Baye Mandiaye ak Siteu bu anti ñoom ñaar seen bëre dem na ba ci suuf, luy bëgg am. Luy bëgg am. Baye Mandiaye ak Siteu bu anti, lan mooy bëgg a xew? Ku ci nekk jàpp nga. Mais dafa mel ni Baye Mandiaye moom moo gën a jàpp-jàpp bu baax. Dafa mel ni fi mu jàpp baax na. Siteu bu anti mi ngi jël bopp ba takk ko teg ko ca mbaggu Baye Mandiaye. Waaye Baye Mandiaye moom it ma nga jël bopp ba teg ko ca mbagg ma. Ko Baye Mandiaye des fois mu wàcc ba ci suuf daal di jugaat, sukk na benn bëtu omam jugaat. Combat bi doy na waar. Ay combat bi doy na waar. Li ci doon xaar lépp am na. Xeex nanu, bëre nanu. Xeex nanu, bëre nanu. Ñoom ñaar ba léegi. Mais Baye Mandiaye ñaari loxoom yëpp a ngi ci biir ngemb li. Wàcc na ba ci suuf, lu mu bëgg. Lan la bëgg moom Baye Mandiaye? Wàcc na ba ci suuf. Siteu bu anti mi ngi jàpp taxaw. Siteu bu anti mi ngi jàpp taxaw. Seen combat yàgg na. Seen combat yàgg na. Siteu bu anti yaa ngi bàyyi Baye Mandiaye jàpp. Yaa ngi bàyyi Baye Mandiaye jàpp. Baye Mandiaye ngi jàpp rek taxaw. Mais jeex na. Jeex na. Jeex na. Arbitre yaa ngi gisee luy xew, arbitre yaa ngi gisee ci seen biir. Arbitre yaa ngi gisee ci luy xew, jox nañu victoire bi Siteu bu anti. Jox nañu victoire bi Siteu bu anti. Jox nañu victoire bi Siteu bu anti.
Waaw, victoire bi jox nañ ko Siteu bu anti. Waaye nag Baye Mandiaye démérité wul. Vraiment, il a bien lutté. Il a bien préparé son combat aussi. Vraiment ñu ngi leen di féliciter ñaari xale yëpp. Maa ngi féliciter bu baax Siteu bu anti ah. Remplir na seen contrat vraiment. Waaye mais lamb ji wax dëgg yàlla ñun bëggoon nañ mu jeexee neneen nu dul avertissement. Vraiment, mais lii nag mooy sport. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Munul dem.
Ah, yaa ko tey. Ndeysaan, combat baa ngi noonu, noonu la mujjee.